Bu baax, defe naa ni ngeen dugg see am na solo. Abdoul Aziz Ndiaye ak Mbaye Kassé. Defe naa ni Baye Ablaye lu am solo la. Ñu ngi damaa bëggoon ñu jël.
Dama doon ñaan photo bi. Ñuy diwaat ko, xoolal ñett ñii. Gis nga kee Cheikh Abdou Fatah
bi ak sëñ Cheikh Abdou Mbacké Gaynde Fatma.
Waaw. Magam yu baax yaa ngi noonu.
Moom la am ci ligne bi. Sang bi Mbacké Balla, maa ngi lay nuyu bu baax.
Waaw, jërëjëf sëñ Mansour, maa ngi lay fay.
Ok Mbacke, ñu ngi lay jaale li ñu bokk, ndax yow la ñu war a jàll.
Dëgg la.
Ñu ngi lay jàll bu baax li ñu bokk te di la bàyyi ci ay kàddu yi seede. Yow Tiwaawoon sax nga jógee léegi, kàddu yi seede yi ngay jëmale ci sëñ Pape Malick sa mbokk.
Waaw, maa ngi nii si yoon bi. Photo yi sax yónnee naa ko Pape Ibrahima, mën na ko génne sax bu fekkee gis na ko ci WhatsApp am. Ànd ak ci Pape Abdou laa daloon. Maa ngi nuyu Abdoulaye Baye Peex moomu.
Walaay Mbacké, maa ngi lay siyaar.
Bu baax a baax. Waaw, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Fa lañ jógee nii, demaloon fa sëñ Mountakha ci jiital Sëriñ Bass. Mu demoon jaale gi ci turu mboolem yoon murit. Ba ma demee aussi, lu mu leen wax mooy dana leen kët ni jamono ji demee la, waaye kon Touba gépp ñooy ñëw.
Dëgg la.
Ndax yëf yi ci kaw Touba la dal. Ndax Pape Malick dafa nekkoon koo xamante ni bii ku sori woon ci diine ji la, waaye nag sori woon lool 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 ci Touba. Seqoon lu bari tax ma woon Muntaxa. Ndax da wax na ko ba tey, nee na Serigne Moussa Bassirou moo leen boole woon, ndax moo daan demal Porokhane magam ja Cheikh Ahmed Tidiane Sy. Nga xam ne loolu dajaw la, moom daan yónni fu bari. Maa ngi koy wax rek ci bëccëg. Su sëriñ ba mosaan ñëw gane si soxna May ci Ndakaaru, foofu ci Sicap, Pape Malick moom la fa daan yónni mu ñëw ci Cheikh Abdou Khadir. Di ko indil ay addiye ba soxna si loolu la ko ràññee woon. Cheikh Abdou moom mu nga tudd ak sëñ Aliou ay xarit ci benn bakkanam lañu woon. Noonu la seq woon ak mboolem yoonu murid yëpp, seq ak mboolem dina yëpp, seq ak mboolem Sénégal bi yëpp. Mu nekk nit koo xam ne dafa amoon une dimension internationale. Nekkoon koo xam ne même lu mu dem dafa jégge woon sax diine islam, ndax ak niteem ak bëgg jàmmam ak taxawaay bi mu taxawoon, mu taxawaay ba rafet boo xam ne dafa nekk un rassembleur. Bokkoon ci kene yi nga xamante ne bi ci kene yu teewoon réew mi ci ay ñaan, ci di ko jàmmal, ci def lu rafet, def yiw, di wax lu baax, def lu baax. Kon kooku tey ji moom la Sénégal ñàkk. Kon du rek famille Seydi Hadji Malick ñoo ko ñàkk, waaye Sénégal gépp ñoo ko ñàkk, ndax Sénégal la taxawaloon, Sénégal la nekkaloon. Moo tax ba tey jii bañ fa demee kenn xaju fa. Tey mel ne Sénégal gépp ñoo fa daje woon, te xam ne jamono ji sax laa yut loolu. Waaye nit ñi loolu sax tër duñ ko woon.
Ki demee tol noonu.
Ndax sore goo xam ne xay Pape Malick sore woon na ko ci ñoom. Wala ñoom ñëpp taxaw, kenn ku ne ne kat faw ma ñëw ci bés bi ñaanal ko, barkalu ci moom, waaye aussi rendre ko hommage ci nekk lu baax yi nga xam ne nekk woon na ko ci kaw suuf. Ñu ñaan rek tey jii moo daje ak maamam ju baax ja, sunu borom tere ko ci yërmandeem, sunu att ko ci yërmandeem, sunu borom jéggal ko, te rafet nañ ci moom njort lool, ndax lu baax li mu nekkoon ci kaw àdduna ak lu baax li nga xam ne daan na ko def.
As Mansour, dafa am tuuti lu ma bëggoon a
Ñu ngi lay sant bu baax Mbacke Balla. Xam nañu ni yaa ngi ci yoon te itam xaw nga sonn, waaye teewul sa mbokk buñ la ci woowee nga def ci ay seede, faaw nga def ci ay seede. Ñu ngi lay sant bu baax a baax Mbacke.
Wallahi.
Jërëjëf, sama waxteef la.
Waa sëriñ yaaram. Tey bi ngeen demee, gis maa ngi gis Cheikh Mamadou Bachir. Nga dendante ak moom. Te wax naa sànq booba ñëwaguloo. Sëriñ Muntaxa, Sëriñ Moussa mu Cheikh Mamadou Bachir. Digganteem ak sëñ Pape Malick. Ndax sëñ Pape Malick moo doon ñëw Poroxaan ci cérémonie fel bi.
Dëgg la.
Tey nga ànd ak Cheikh Mamadou Bachir teewal Cheikh Mahamadul Muntaxa.
Dëgg la.
Yëg nañ ni tey Cheikh Mahamadul Muntaxa moo ñëw tey Tiwaawoon.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax ka fa ñëw mooy moom te boppam la fa fekk si. Tey bi ngeen di génne Touba, lu ngeen yëg?
Waaw, xam nga Sëñ Muntaxa dafa yëpp sëñ Basiru. Dafa ne demal, ndax yaay ban boo demee mel na dem naa. Waaye boo demee na nga wax Sëñ Babacar ne ko bu jamono gi soppi ko, danaa ñëw jaale see sama bopp.
Kay bay.
Te loolu di ngeen ko dégg discours bi nga xam ne Cheikh Bachir def na ko. Ne ko Sëñ Muntaxa neen dana ñëwal boppam.
Alhamdulilah.
Ndax xam nga bi nga xamante ne bi Cheikh Mouhamadou Mountakha mi ngi toog, sëñ Babacar dafa yónni Pape Malick mu ñëw jaale ba noppi, waaye loolu da ko doyut, dafa ñëw déplacé waat ci suba sa ñëw jaale, ñëwaat dolliwaatal jaalu boppam.
Dëgg la.
Sëñ Muntaxa loolee lu ko bëgg a fay.
Incha Allah bi bu neexee Yàlla.
Te li ñu seqoon itam Sëñ Moussa Bassirou boole woon leen, xam nga Sëñ Moussa Bassirou dafa nekkoon loxo ndajoor Cheikh Abdou Lahad. Cheikh Ahmed Tidiane Sy jege woon loolu Sëñ Abdou Lahad. Ñu seqoon réew mi. Ca loolee lañ amoon ay relation yoo xam ne relation rafet la. Ba tax lu mës a xew ci Sëriñ Moussa Bassirou, Pape Malick moo fa daan dem ba ca miir mboolem njaboot gi, Sëñ Mountakha mii ba ca la bokkoon. Loolu nag ñoo koy doxal. Gis nga bi ñu ubbi Massaalik moo fa dikk ànd ak délégation bu rëy, ànd ak daanaka taaw ñëpp la àndal dikk teewal fa mboolem yoon Tijaan. Noonu la meloon Touba, ñun ñëpp noonu la meloon ak ñun. Gis ngeen ni meloon ak Sëñ bi Fata nga xam ne benn lañu woon. Ñun ñii sax di ay ndaw. Loolee da ko suttikoon ci ñun, nga xam ne bu ñu gisee man fa mu mës a gisee la may wax ana sama jigéen ba. Ndeysaan soxna Bal daa wax ana sama jigéen ba. Su ma ne ko maa mu ne nuyul ma ko ana sëñ Mahfous, nga xam ne daanaka lépp lu seqaloon jàmm rek ci njaboot gi noonu la meloon. Nekkoon aussi nag témoin de son temps. Parce que li nga xam ne xamoon na ko ci histoire. Ak bu musaan toog lu man ñetti waxtu ñeenti waxtu ba du wax du ci delluwaat. Lu mel noonu Sénégal daf ko soxla woon. Kon nag li am solo aussi, te loolu mooy li ci ëpp solo, ñun njaboot gi ak taalibe yi nañu xam ne aussi am nañu aw sas. Ndax mag ñi ñu ngi dem, waaye nag itam yat nañ ñu li nga xam lépp aussi wax nañ ñu ko. Kon nañu góorgóorlu ba mu mujj ba fañ tegoon seen tànk aussi ñun ñu mën faa teg suñ tànk ba mën di continuer di aar réew. Loolu moom maa ngi koy ñaax sama bopp, di ko ñaax mboolem ñi nga xamante ni aussi war naa leen di ko ñaax. Ñu xam ne kat mag ñaa ngi dem, waaye nag itam ñun nañu gën a dëgëral suñu taxawaay ci réew bi, ndax ñoom loolu rek lañ bëggoon. Sëñ Asi Abdou, bu ñu ko saan fekk Tiwaawan, dafa ñu daan wax naan man timis laa, timis nag mooy jant ba so, kon lee ma dem bàyyi leen fi, kon góorgóorlu leen. Loolu tey jii sax sama xel ci la demaat. Sëñ Bass itam tey jii xam na ne ñàkk na xaritam.
Wallaay magam wax naa ko léegi.
Ñàkk na magam, ñàkk na ko ko bëggoon. Nga xam dañ daan jokkoo saa su nekk. Mu tey rek Abacar bu sëñ Abdou wax na ko ne ko kat fan yi rek doon nañ bëgg a ñëw sax ngir di la seet.
Dëgg la.
Nga xam ne kon foofee la nekkoon. Moom daal ci dëgg-dëgg li ñàkk.
Jërëjëf Mbacke, jërëjëf.
Ñu ngi ko sant gërëm, yéen itam di leen sant wax di leen gërëm, jërë ngeen jëf.
Baye Ablaye.
Xam nga Xam nga ni Mansour lii moo di bokk de.
na de.
Xam nga tey xoolal l'islam bi yëpp a daje Tiwaawan.
Ñëpp.
Moo tax l'islam rek ay dëgg. Su Yàlla bindee dana la moom loo juróom sa bopp. Sa alal lay jëkk a jël. Ba mu jeex mu jël sa xam-xam, ba mu jeex mu jël sa man-man, ba mu jeex mu jël sa bakkan, bàyyi la ak sa diine. Moo lay wettali ci biir bàmmeel bu la ko kenn xañ.
Solo.
Te bàyyi xel Yàlla, xam fi nga bokk, moo daroon Pape Malick. Tànkam sax bu koy teg suuf ndànk lay teg. Boo xoolee beere bee ñu ko génneel, xool ni ko Seex Ahmad Tijaan Si wuufe, nga xool ci diggante mag sëñ Babacar fi mu toog, nga xam ne ku ñu waajal la. Waaye lañ ko waajaloon nag tubaarkal la ci réew mi, xool ko, xool ni ko sëriñ Seex wuufe. Musta laal suuf. Dañ ko xamoon, jur ko, yar ko. Waaye sëñ Babacar dafa amoon ci moom yaakaar, te yaakaari sëñ Babacar du tas. Xoolal bële, xoolal fa ko mag ñi siq. Day am ko boo ko séenee dee at yi dafa tuutee, mag a ko waajal. Te mag lampi guddi la, seen ko taxul nga yegg ca.
Mag lampi guddi la,
seen ko taxul nga yegg ca. As Mansour mag manding la. Manding jaan da caa nekk, gaynde ne ca, mag a xam teggi yi. Soo ma neexalee mag mu waxal la teggi yi, boo neexalul mag mu bàyyi la, te ku fétal gaañu. Lii mu am tey réew mi rek léegi topp ko, toppee ko ko may. Ak xam boppam. Waa coowoor ngi may woo léegi, ñoom Alaaji Yande Wade ak ñoom Mohamed Sam, ñoom ñëpp ña nga teewaan di woote. Réew maa ngi rëg-rëg yi. Ki fi jógee gis nga Sëriñ Abdou Aziz Dabakh Malick, yàlla na Yàlla yokk leer. Bu réew mi ma see toll fii, Abdou gis lu naqari Yàlla mooy wax baa mu jóg. Waaye xoolal tey li ko Yàlla fayee. Réew mi yëpp ak jamono ji, gis nga ñiy dem tey Touba di waa kër sa dem tey Tiwaawoon, sëñ Bass Abdou Khadir ànd ak Cheikh Abdou Gaynde Fatma, demuñu gane ji, dañ fa dëkk. Xoolal ba sëñ Abdou Lahat di fekki sëñ Abdou ay numaat di ba mu ko santee ba muy génn, da ko ne man sama cant, sa cant gi dafa con ndax sama cant gi ndax ni ma la bëggee. Moo tax bokk gi yàgg na fi, réew mi yàgg na fi. Wax lu baax nag moo ci jot.
Diggante bi kenn mënu ko yàq.
Mukk ci àdduna.
Ku ci jéem di yàq da nga yàqu te doo ci yàq dara. Ñoo bokk mel na maam. Kenn leen jur. Maaram mi ma taali jàng yépp ci maaram la takki. Kon lii lu ñu fi fekk la, lu ñu fi donn la, waaye sëñ Babacar Sy Mansour yàqu ko. Lii mu toog tey doon wuutu baayam sëñ Babacar Mansour, wuutu maamam, toppee ko ko may ak déglu ndigal. Alaaji Abdu nag waajal ko. Baayam teel a dem lool, waaye ñëkkul bàyyi. Sëñ Abdu teg ko rek ci kanam, waajal ko, mu ànd ak i bokkam ba tey Pape Malick teg ko ca kaw sees ba ni ko yaay si jaaji Malick, mun ko jox naa la sama baat.
Macha Allah.
Loolu mooy réew mi. Loolu lii tey mooy ki nu ñàkk. As Mansour.
Oustaz Mohamed, dafa mel ni sànq.